Ah, mbokki amateurs yi, déglu leen, lii bés bu mag la ci biir Tëngéej. Yéen waa Rufisque, préparé leen ndax stade Ngalandou Diouf la ñu jëm le 21 avril 2025. Ñu ànd ci nag ak Jolof Jolof bi. Waaw waaw, waa Jolof Events indil ñu grand combat bu doy waar. Yaxi Bambilor la jël daal di koy boole ak Siteu bu Faas. Loolu nag mooy drapeau Cheikh Mbaye, président des communicateurs traditionnels ci département bu Rufisque. Combat spécial bi war a dox ci diggante Sox Sox ak Bomba, drapeau Dieynaba Diallo, présidente femme de développement du département de Rufisque. Combat préliminaire yi nag war a dox ci diggante Boy Joola ak Dal sa kaw. Bébé Xarañ dina fa jàkkaarloo ak Bébé Waali. Bébé Ñàgg jàkkaarloo fa ak Bébé Coor. Bako Boy dina fa jàkkaarloo ak Fils de Baara. Doomu Lewna jàkkaarloo fa ak Garga bu Kër Seega. Boy Lay dina fa jàkkaarloo ak Zarko. Malick Niang jàkkaarloo fa ak Dangote. Sponsor ya mu ne Général Business, Ndiaye et Frères, Tampico, King Boisson, Boisson Énergie, King Café, Harmonia, Sengraph, spécialiste webmaster, Diop Afia Couture. Mbokk yi, lamb ji li muy rëy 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 yëpp, en direct la ñu koy am ci luttetv.com, muy chaîne bi njëkk ci Sénégal di def lamb kese. Tey Jolof Events bu tëggee day neex ndax dafa miin lamb. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 avril ci stade Ngalandou Diouf bu Tëngéej.
Waaye nee naa leen sama yaay Catalina, jigéen ju mën góor gi ñëw na.
Waaye tam Tampico ngi noonu, Tampico ngi noonu waajal ñëw. La 7 mai lay ñëw moom Tampico, gis ngeen ko diggante ak moom Albarka, Albarka Kayre numéro 2. Kooku Amar Saliou moo ko tëgg, Jeunesse Production. Waaye combat spécial baa ngi noonu ci biir géew bi. Ada Fass Junior.
Mu ngi noonu ndeysaan.
Ndeysaan. Mi ngi noonu, présentation baa ngi noonu. Waa jàmm la ak yëmbal.
Ma gën ak yëmbal. Papa Ngane Sox Sox suba lay bëre. Tëngéej lay bëre.
Waa Sox Sox suba lay bëree, suba fee ca Tëngéej.
Waxaaleel.
Fee ca Tëngéej lay bëree suba.
Jolof Events.
Waaw, Jolof Events mooy bëree combat spécial bi. Waaw. Yéen abonné leen le taxaar ko suba.
Waaw.
Mi ngi noonu, présentation drapeau ba nekk noonu. Ada Fass Junior, Ada Fass saison bi la fi dugg ci làmb ji.
Ada Fass.
Saison bii.
Première saison.
Bi mooy première saison, mi ngi dugg la 7 décembre. La dugg ci làmb ji, nekkoon premier combat am. Tey jii muy ñëw di bëre combat spécial bi, tey nekk troisième journée am.
Ci saison ren bi.
Ci ren jii la dugg si.
Lay soog a dugg ci
Waaye xale bi mérito na tamit loolu, ndax xoolal mu xoolal mobilisation bi muy mobilisé.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te làmb nee naa la léegi mobilisation la.
Waaw, lamb léegi mobilisation la.
Mobilisation la.
Dàq mobiliser moo la ëpp
Moo lay ëpp avantage.
Waaw.
Yàlla buy bëre de, Yàlla di ko may ndam. Carrière am day gën a gaaw, ndeysaan.
Ma nga noonu jën bu dégg.
Jën bu dégg ak Ada Fass Junior, ñoom ñaar ñi ngi noonu ci biir. Ña ngay tojante nen ba, jën daa toj nen ba, nen ba tojul. Ada Fass, Ada Fass.
Ada tojal na ko.
Ada Fass tojal na ko nen ba. Ada Fass toj na nen ba. Waaye am na benn mara bu ñëw ba commentaire léegi, nee na ma Ada Fass day daan. Man nag léegi danañ xool ba xam li mu wax.
Lu mara bi waxoon.
Nee na ma Ada Fass day daan la ma wax léegi nii ci biir commentaire bi.
Léegi la Yoon di yàgg.
Ci biir commentaire bi la ko wax. Nekkal léegi nag li ci des rawul bët. Ah.
Combat revanche la.
Combat revanche la.
Combat revanche.
Kan ak kan la?
Nee naa la Cité 205.
Ah, Cité 205.
Mooy ndijaayu Ada Fass. Waaye Modou Feugeula mooy ndijaayu jën bu déggoo. Waaw. Jarbaat jarbaat la. Gannaaw boo ndijaay daanee ndijaay. Jarbaat ak jarbaat ñoo ñëw.
Jarbaat bi du jéem a fayu tey.
Waaw. Tey nee naa la règlement yëpp laa lay indil fii tey. Ñi bëre woon mbapat.
Waaw.
Jëli bi leer na ak leerul. Tey ku fi am su sa combat taxaw dinaa ko wax. Tey lay lépp leer.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Waaw, Mohamed Diop bébé Oufli, maa ngi lay ziar ndeysaan. Xelu TV maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Nee na suma PDG bi maa ngi lay bëggee bu baax. Seen naazo, waa naazo, maa ngi lay bëggee. Borom yëmbal maa ngi lay bëggee. Ndeysaan Yacine Seck maa ngi lay bëggee di la ziar bu baax a baax. Combat spécial baa ngi noonu, la moo xew? Arbitre baa ngi leen noonu. Ada Fass Junior ak ki nga xam ne moom mooy waaw.
Dida, maa ngi lay bëggee bu baax. Waaw, arbitre baa ngi noonu di wax ak ñoom. Arbitre bi ne vigilant. Waaye Ada Fass mi li ma jaaxal ci moom, ay combat am daawul yàgg.
Moo tax ma ne la arbitre bi vigilant.
Ay combat am daawul yàgg.
Moo tax ma bëgg arbitre bi vigilant. Ndax lamb ji Ada Fass am na benn avertissement. Jën bu Déggoo moo ñu wan ginnaaw.
Mi ngi noonu, Ada Fass moom lañ jàkkaar loolu, sànni na maso ba génn seen diggante. Ada Fass Junior, Jën bu Déggoo, ñoom ñaar. Ñoom ñaar, attention, dooruma door. Jën, Ada Fass jël na, jël ko. Ada Fass jël na ko. Jën arrière na, génn na saako ya wala génnaguñu? Ah, génn nañ saako ya, génn nañ saako ya. Dañuy ñëwaat, dañuy ñëwaat.
Tey jarbaatu Siteu 205 bi. Waaw, tey Siteu 205.
jarbaatu Siteu. Siteu 205.
Ndeysaan.
Jën bu Déggoo jël na benn avertissement. Ada Fass am na benn avertissement. Jën bu Déggoo, Jën bu Déggoo yàgg naa bëre nii. Attention, Jën cokkaas génn. Attention, jàppante na ñoom ñaar. Dooral ma door, dooral ma door. Ada Fass, Ada Fass, Ada Fass, Jën bu Déggoo, Ada Fass, Jën bu Déggoo. Jeexagul, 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 jeexagul. Génn nañ saako ya. Laa ilaaha illallah. Waaye combat xale la, combat xale la, day neex.
Xale nii lay mel.
Combat xale day neex, day neex. Jën bu Déggoo ngi noonu. Eh, Jën bu Déggoo, ñëwal.
Ey, Jën ñëwal. Mais Jën bu Déggoo su ko neexee seere lamb.
Waaw, su ma neexee seere làmb ji.
Ah, bàyyi na mu seet.
Attention, arbitre bi sifflé waat na. Demee waa nañ wet ñoom ñaar. Arbitre waa ngi wax ak Jën ne ko taxawal nga bëree. Attention, doo doon jëlante, door, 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 door ma door. Lan mooy xew? Cee bi combat, cee bi combat, cee bi combat. Ada Fass, Jën bu Déggoo, ñoom ñaar. Ada Fass, Jën bu Déggoo, ñoom ñaar. Attention, Ada Fass, Ada Fass, Jën bu Déggoo fi mu la àgg sànq. Attention, Jën bu Déggoo, Ada Fass, Jën bu Déggoo, Ada Fass, ñoom ñaar.
Waaw, doolee doxul jàll. Waaye xam nga ne bu ñu tolloo woon doole ba tey lamb ji jeex. Da koo sàcc doole.
Roofoo nañu ñoom ñaar ba léegi ndeysaan, combat bi yàgg na te neex te metti na. Attention, Ada Fass, Jën bu Déggoo, Ada ngay door. Attention, ñoom ñaar. Jën bu Déggoo lan la bëgg a def? Daa bëgg a xar Ada Fass, waaye di Ada Fass daa xaw a di ci kawam. Attention, jéem na déclenché mboot moom Jën bu Déggoo. Ada Fass, laa ilaaha illallah, Ada Fass daan na ko. Laa ilaaha illallah, Ada Fass daan na ko, Ada Fass daan na ko. Jël ba rëy na. Eh, xolama xale ba lam indi, xolama xale ba lam indi, xolama xale ba lam indi ci mbooloo. Eh, Ada Fass a ngi noonu, daan na ko jël bu rëy, jël bu amul benn werante. Xoolal mobilisation bi.
Day mobilisé.
Ada tey dafa mobilisé.
Ana mara bi lu mu la waxoon?
Dana woon Ada Fass day daan.
Lu mara bi waxoon?
Nee na ma Ada Fass day daan.
Lu mara bi waxoon?
Nee na ma Ada Fass day daan te Ada Fass daan na.
Ada Fass daan.
Waaye grand combat bi tamit dee na ma ko.
Lu mu la deey?
Nee na ma Fils de Lirou mooy daan tamit.
Nee na Fils de Lirou Mooy daan.
mooy daan. Nañ xool tamit ba xam.
Sekk ndaanaan.
Léegi am na benn.
Ñu yoon yàgg.
Yoon yàggul. Ndeysaan, Jën bu Déggoo ngi noonu. Ndeysaan, borom daaroo ngi noonu, Omar. Ndeysaan, Omar, Omar borom daaru.
Omar borom daaroo ngi noonu ndeysaan. Omar Talibé.
Omar borom daaru.
Ndeysaan.
Moom daa bëgg Ada Fass.
Daa bëgg ndeysaan rak la si moom, xoolal. Ndeysaan, Ada ngi nii di ñëw ndeysaan.
Ada ndeysaan, xoolal tete bi mu sol. Bella ak kii la ci def.
Ada kan lay rendre hommage?
Bella ak Thiat.
Bella ak Thiat.
Bella ak Thiat. Mais voilà, ñu defal toog ci jàmm gën ba. Ndeysaan, Jën bu Déggoo ngi noonu ba léegi. Jën daa siisu. Te officiel maa ngi lay ziar di la bëggee ndeysaan. Nee na ma Ada Fass seul.
Ada mi Son boobu Ada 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 la.
Nañ ko bàyyi xel.
Ada ngi ci yoon.
Moom la.
Moom la mos.
Moom la.
Mi ngi ci Ndeysaan waaw.
Son boobu dafa mel ni Youssou Ndour ko way. Ada ngi noonu ndeysaan.
Lé borom daaroo ngi noonu.
Ban.
Doo bàyyi mu ñëw wala.
Ki may Ki may ko si Mor Fall.
Coach bi mooy dajale mbër bandi yi. Ki mooy Mor Fall.
Jàmbaar la nag.
Waaw, mooy dajale mbër bandi yëpp, moo doon dajale mbër bandi.
Te nee naa ko ren ji exploit bi mu def dafa doy waar.
Moo doon ni, xool ko, xool ko.
Ren dafa bëri ay xale yu mu génnee.
Ndeysaan, moo doon ni.
Non, mbër la, mbër la. Serina, Serina, micro bi, micro bi. Mais moom naa joxe àllarba quoi. Ndeysaan, Ada ngi noonu di wax ci micro Bantamba. Saa ma branché nii, ma bi bëgg a fay.
Ada, maa ngi lay ziar.
Bilaay, maa lay fay comme noonu.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Wóor na sëñ Ba, jàmm ak lépp.
Mais li nga bëre lan la?
Waay waay, mooy loolu, lii yëpp entraîné nañ ko ba pare. Wóor na sëñ Bamba, laa mu dama see daj coono. Suba waa yëmbal bu ma jàppalee laa. Roi des arènes dinaa bokk si ñi ko fa njëkk a dugal. Maa ngi ak fit bi.
Mais yéen ñaar da ngeen a bëre lu doy waar.
Di sant borom ciki tamit comme noonu.
Wóor na sant li ngeen bëre yéen ñaar, boo ñu ci doon ñëwoon.
Waaw, mooy moom jàmbaar la, góor la, jàmbaar la comme noonu. Wóor na sëñ Bamba, bëre nañ bu neex, Yàlla moo ànd ak man rek tey. Wóor na sëñ Bamba, maa ngi koy sant Yàlla, di yëg di gërëm waa yëmbal yëpp. Waa kalaamu police comme waaw, borom daaru kii maa moom di bi may nekk lu ndaw, waaw, dara doonul dara, kenn gëmuma woon. Maa moom boobu la ba léegi. Wóor na sëñ Bamba.
Set mi nga sol pour lan la?
Tiset bi mooy loolu, ñii dañ fee nekkoon di dundal làmb. Waa caat ak Bella di ko jaare waa jàmm gën yëpp. Comme noonu di sant ili bu xees.
Léegi foo jëm, foo jëm, foo jëm?
Waaw, nañ ma jox Laurent, ëpp ma coow, ëpp ma dara.
Laurent Ndiago.
Wóor na Seydina wax lu may dugal esa duñ ko dugal.
Laurent diisul ci yow.
Eh, maa ngi sant waaw Solo suñu xalaat TV comme noonu. Booy yooyu du maag ñoom. Waa côté bii duñ ma daan. Wóor na sëñ Bamba.
Waa jàmm gën.
Duñ ma daan.
Waa jàmm gën.
Eh, jàmm gën dama fee bëri ay fan sax lépp. Wóor na sëñ Bamba, mais mbëri foofu noonu duñ ma daan.
Aja Ada.
Wuyul, wuyul fee, wuyul fee.
Lamb dina leen boole. Kooku bu ñaaw bi la, bu ñaaw bi may waxal Ada Fass. Nee na ko moom.